Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax, di wax sama gars yi nañu abonné ci page TikTok bi ak suñu YouTube BMS TV, di xool suñu ay vidéo yi nga xam ne ñoo ngi ko fay jàllale. Waaye di wax rek, ñun suñu réew mi, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xam ne dañ ko fi nemmeeku, loolu gars yi yëpp dañ ko war a naqarlu, parce que ñun mënuñu comprendre Assane Diouf bu mu nekkee Amérique, mu nekk di saaga, di wax wax bu ñaaw bu nekk mu wax ko président de la République ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal. Ñu dipot ko, indi ko, tëj ko prison. Pratiquement moom laay fam yëpp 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 bi mu def Sénégal, liñ ko tëj moo ëpp mois yi mu fi nekk. Léegi nag Kaliphone moom mu nekk France di saaga Macky Sall, waxu ñaaw, wax bu ñaaw bu nekk mu jël ko teg ko ci deru Macky Sall, le président de la République. Mu ñëw Sénégal, ñun ñu koy wax naan dañ ko jox passeport diplomate ak passeport diplomatique, affaire yooyu. Te loolu même bu fekkee ne du dëgg sax, wax bi ñu koy wax naan ko dañ koy jox passeport diplomate, loolu gàcce la ci Sénégal, gàcce la, gàcce la ci Sénégal, gàcce la ci président de la République. Parce que yaakaar naa koo xam ne instant bi ñoo ngi koy woowee insulteur de la République, kooku yaakaar naa mérito wul sax ñu koy jox passeport sénégalais normal sax, mérito wu ko bañ koy jox passeport diplomate, ndax wax bu ñaaw moo amul importance. Dégg naa mu def benn live nag di bluffé gars yi sénégalais yi, naan ay mënumaa dem, su ma mënul dem léegi nan laay def, damay toog fi def cag-cag, affaire yooyu, di bluffé sénégalais yi, di wax ay wax yoo xam ne n'importe quoi la. Loolu noonu yëpp muy def noonu day ñaawal sénégalais, te loolu pratiquement jaru ko, ndax boo xoolee fii amul benn doomu aadama boo xam ne yéene nga fi doomu aadama lu bon, mais nit buñ ko gisee muy def lu bon, lu dal ci kawam, nit ñi dañ ko yéene. Ndax tey mënoo nekk di saaga Macky Sall. Ñun donte Macky Sall ñun ànduñu moom ci politique, waaye ñun ànduñu di gis kenn koo xam ne day taxaw di saaga, di ko saaga, ndax mooy président de la République. Nit ñi dañ ko war a respecté, respecté tamit Ousmane Sonko, respecté leader yi nekk Sénégal yëpp, ndax ñëpp ay leader rek lañ. Politique la ñuy def, ku ci nekk am nga sa ambition pour bëgg a yor Sénégal. Kon nag nga ñàkk ànd ak moom, ñoom warul tax ngay nekk di saaga, di saaga, di saaga. Te moom gisoon nañ ko fi, fii la nekkoon doon saaga Macky Sall. Man audio vidéo yi mu doon wax sax, man dama ko rus a jàllale, di saaga, di wax bu ñaaw bu nekk. Léegi bàyyi na Macky Sall, ñëw na ci Ousmane Sonko. Pratiquement boo xoolee suñu politiciens Sénégal yëpp noonu lañ mel. Bëri na fi ñoo xam ne démb dañoo nekkoon doon défendre Ousmane Sonko, di wax lu nekk. Bi leen Macky Sall jëlee, dañoo jël loolu yëpp fàtte ko, di wax wax bu ñaaw bu nekk, ñu jël ko léegi di ko teg ci Ousmane Sonko wala di ko teg ci ñeneen, ñeneen, ñeneen. Man Ousmane Sonko waree ba man Ousmane Sonko woo keneen ku mu mën di nekk ci am, amul benn sénégalais boo xam ne nit dina taxaw di wax ci moom wax bu ñaaw te teguñu ko fenn fenn fu dul topp seen bakkan. Loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Te sénégalais loolu lañu war a jéem a éviter, parce que xam ne wax bu ñaaw dafa amul benn amul njëriñ, dañ ko war a bàyyi, amul njëriñ. Ñu jéem a wax bu rafet. Mais ànd naag diw lu mu bëgg, bu tis doolee mën na ko yarhamukallah, bu fekkee ne ànduma ak nit, bu tisoolee ma saaga ko. Yooyu noonu moo mën a ñàkk ci suñu réew. Nit ñi dañoo war a jàpp nekk benn. Politique, politique kese la. Jarul ñuy nekk ku nekk di boo bëggul ni rek nga koy wax bu ñaaw, di wax wax yu ñaaw, amul benn sens. Kaliphone mérito wul passeport diplomate tey, mérito wu ko suba. Sénégal bii mu nekk, Yàlla xam na ne bi mu fi ñëwee, Macky Sall warul woon sax nit ñi dugal ci seen xel naan Macky Sall da koy jox passeport diplomate wala du ko jox. Depuis bi mu nekkee France, foofu lañ ko waroon a fekk. Macky Sall bi mu demee France, ma gis ko muy photo ak moom, Marème Faye Sall suñu yaay booy dem di photo ak moom, ma damaa am lu ma rus, damaa am lu ma metti boog laa bëggoon wax, damaa am lu ma metti, parce que Kaliphone dafa mérito wul sax pour toog ak Marème Faye Sall, mérito wul pour toog ak son excellence Macky Sall bay def ay selfie ak moom, mérito wu ko. Te léegi nag Macky Sall, man xam naa entourage am, man dama yaakaar ne dafa am ñoo xam ne wala ay conseil am daal, yaakaar naa moom bu ñu baaxee itam nekkuñu à 100%, ndax mënuma gis tey par exemple tey nit boo xam ne da doon saaga, mu taxaw wax wax bu yow, ma naan tuub naa, jégglu naa. Parce que lan moo tax? Parce que intérêt moo tax. Parce que moom bu fekkee tuub kese lay wax, moom mi ngi nii yàgg na fi saaga Ousmane Sonko, tuubul. Yàgg nañ gis muy wax yeneen nit wax yu ñaaw, tuubul. Tamit ngi taxaw naan Assane Diouf ñëw na fi saaga fi ku nekk te tuubul. Assane Diouf lan lay tuubee? Moom intéressé ko, ndax li mu doon def bi mu nekkee Amérique moom lay continuer def ba léegi nii. Saaga yi wàññi na ko, waaye moom lay continuer def li mu doon kaas, moom lay kaas ba léegi. Mais yow nag kenn xamul foofar, nekkoo nitu dëgg, ndax tey bu teyee nga ànd ak Macky Sall di saaga Sonko, bu subaa nga ànd ak Sonko di saaga Macky Sall. Léegi nag bàyyi nga Sonko, yaa ngi ci Macky Sall di saaga Ousmane Sonko, di saaga ñeneen ak ñeneen, ñeneen, ñeneen. Loolu moo mën a ñàkk ci suñu réew.